Mi ngi noonu seen émission Gindi dellu seeti na ci waxtu wi àjjuma bu jot, ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw. Def naa ne miin ngeen ko ci li nga xam ne moom lay waxtaanee. Sénégal dafa am ay mbatit, am ay xam-xam, am loo xam ni kenn wérantewu ko fii ci biir Sénégal. Mu am ñu ko Yàlla dénk ci seen ay dënn, mu am ñoo xam ne nag dañuy def itte bu ne ngir jàngi ko. Ginnaaw ba sooy bu jàng jee tailleur, kii jàng jee journalisme, am na koo xam ni ni muy jàngee jee luy faj nit ak luy décanter ay situation ci nit ki bu tollee ci xat-xat, loolu la jànge. Yàgg naa leen ko wax ci daara ja, yenn saa yi ku jaar ci daara ñu jàngal la ay mbir yoo xam ni lépp lu jëm ci protection ndox, suuf ak yeneen yu ni mel da nga ko doon def. Loolu sabab nag Serigne Abdoul Aziz Diaw ku Yàlla may la ci lii, wax naa leen ko, def naa ni léegi mu mat 6 at ñu dégg ñu ñuy waxtaan ci lu bare bari ci xeetu xam-xam. Bàyyi lañ ci àndal incha allah, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a ñëw ci waxtaan bi.
Xanaa sant Yàlla bu baax, amaat mbégte contentement si émission bu mag bi di Gindi. Di la nuyu, di nuyu sëñ Abdou Aziz Diaw, di nuyu Muudu ak ñi mu nekkandool si xarala gi ba ngeen tax ngeen mën ñoo gis. Waaye di nuyu Sëriñ Abdoulaye Ndiaye mu sëriñ Jim Ndiaye borom Kaymoor. Sëriñ Abdoulaye Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal ñi nga xamante ni si moom la ñu jokk seen digganteem ak sunu borom, si taxaw gi mu leen di taxaw, waaye cofeel bi nga xamante ni ëmbal nañ ñu ko ak di ñu ñaan, di ñu bàyyi xel. Ndax sëñ Abdou mii démb ba mu fa demee sax da ko fekk mu toog di ñu seetaan.
Ndeysaan.
Loolu nag lu rëy la. Kon sëñ Abdoulaye Ndiaye ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal sunu borom mébét bi fi waajuram yi bàyyi, mu mottali ko daal, ñu ngi ko ñaanal baax a baax.
Kon xam naa ne bés la ñuy ànd rek.
Waaw.
Ànd ak sëriñ bi. Ñu ànd dem seeti ko.
Waaw, jaadu na de.
Waaw, ñu ànd dem seeti ko.
Tey borom kurus la de.
Voilà.
Waaw, mi ngi may xëccal de.
Ah.
Waaw.
Tabarkàlla, na gën a xëcc rek.
Waaw.
Kon bala ñoo dem ci looloot, ñu gërëm ko moom sax duy bëgg loolu, sëriñ Abdou Aziz Diaw. Defe naa ni daal groupe Solution ñu ngi koy gërëm ci turu Alaaji Sa Ndiogou Mbeng, ci teraanga ak mbaax mbaax yi mu fiy def. Te bu defee ba pare sax danaan bàyyi leen noonu, boo waxee sax mu ne astaghfirullah.
Waaw.
Ma bëggul sax kuy tudd yooyu. Kon boog ñu ngi koy gërëm.
Waaw, moo tax Daanaka duñ ko taayee di dañ koy jar di wax sax, ndax am na ñoo xamante ni tey jii buñ la dee jox dara dañ naan la téyel nii photo wu, wala buñ la dee jox dara dañ naan wax ko wala ñu yóbbante, mais nag moom bu la doon jox dara sax tey jii dina fexe ba kenn du ko yëg.
xam na ñu xam.
Loolu nag si xeeti baax baax la yoo xamante ni loolu la ñu Yàlla sant, booy jox nit ki dara te Yàlla tax, sa loxo càmmoñ bi bu mu ko yëg.
Dëgg la.
Ci loolu yi la nekk, moo tax kon jaajëf.
Kon mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw nekk ca Thiès, ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi ci biir réew mi ak biti réew.
Alhamdulillah, alhamdulillahi ala niami alqaili fi kitaabi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdaani wal qulubi wal arwaax sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra alxaaji Sa Ndiogou Mbeng wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa salis al ahdaai Baye Assane Mesere wa li kulli man yusahiduna aw yastamiu ilayna. Wa ad'u tahiyat li suhamaa diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim. Wa uhayyi suhamaa addunyawiyin wa raisa xisbil Pastef mahalla siqati sénégaliyin wal afriqiyin Seydina Ousmane Sonko, wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin wal afriqiyin. Wa shukran lakum wa antazir ma indakum min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. C'est résumé bu gàtt. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla si ay xéewalam, moom mu ñu sant ne ñaan leen ma may leen, ñu ngi koy ñaan mu def suñu réew mi di Sénégal jàmm, defal ñu jàmmi àdduna ak alaxira. Di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy saafara jàngoro xol yi, jàngoro yaram yi, jàngoro ruux yi, di ñaan mu saafara ñu suñu jàngoro.
Amin.
Ah, de nuyu bu baax directeur kilifa ak Solution TV, mooy Alaaji Sanjoogu Mbeng, borom réalisation yu mag yi. Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Li nga xamante ni moom la jiite nii, yal na Yàlla téyel ko ko.
Amiin.
Te téyel ko bépp personnel bi liggéey si biir kër gi.
Amiin.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Serigne Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir.
Amiin.
Ah, di nuyu bu baax Alaaji Assane Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla bu baax Yàlla defal ko tawfiix. Dëgg dëgg nag di ko masawu. Xam nga nee nag dañoo bargaare soppeem bi. Tax na mënta tabaski. Di ñaan Yàlla soppeem Yàlla génne ko si xat-xat yi mu nekk.
Amiin, amiin.
Di nuyu bu baax Képp ku nekk si réseau bi.
Mais man sëñ bi jox naa ko ndigal.
Serigne Modou Diouf.
Waaw.
Serigne Top. Gumbala.
Ablaye Diallo.
Maa jigéen ak képp koo xam ne yaa ngi nekk personnel bu liggéey Solution. Ñu ngi lay jox suñu loxo xol di la ñaanal Yàlla bu baax.
Incha Allah.
Noonu la ñu nuyee bu baax kilifa diine yi, suñu yoxo si kilifa diine ñu ngi ko jox si loxo si Abdoulaye. Mu jottali ñu ko si mboolem xalifa généraux yi ak seen njaboot. Di leen ñaanal Yàlla li leen seen maam bàyyee, Yàlla bu mu laal suuf. Barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu bu baax El Hadji Macky Sall, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko lool te Yàlla dooleel ko. Li ko Sénégal dénk muy réew mi, Yàlla na ko yegalee alhamdulillahi rabbil alamina.
Di nuyu ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital si xolu sénégalais yi ak Afrique.
Waaw.
Ki nga xamante ne moom la Afrique ak Sénégal jox la seen confiance mooy Seydina Ousmane Sonko. De di ñaan Yàlla jalaal yi mu nekk Yàlla teggil ko ko. Réew mi am jëm, Sénégal jëm kanam.
Amiin, amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci loolu ñu leen junj ci njëlbeen gi incha allah. Baye Assane mi ngay wax nag sëriñ bi solution ci njiital Alaaji Sa Ndiogou Mbeng nee na ko mën ngaa julli ji.
Non, même métit la am.
Ah, déedéet.
Dañoo tooñ moo bokkam jullitam koo xam ne du ko bëgg te Yàlla tax mu am naqar.
Yaa ngi koy jàppale.
Mën na nekk si mbégte muy ànd ak moom di mbég.
Man xam naa ne yow mii sax bu toogoon ni fii lay jullee, bu dee essence la ak lu mu mën a doon yóbbal doo ko seetaan. Kon nag na bàyyi tappaleem yi te
Problème mu yërmande moom la am, waaye bu amul problème mu xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Moom borom yërmande la, Yàlla moo raxas xol bi.
Wallaay dëgg la.
Moom mënta gis ko am métit wala nga am naqar muy bég, moom mënul loolu.
Waaw, mais njaboot ga ca Touba am nañ naqar ak métit. Nee nañ na ñëw.
Xëy na moom mu julli leen, waaye moom du julli.
Waaw.
Ay ca kon mi ngi noonu Assane, tey nag dafa am yu ñu bëgg a waxtaane yoo xam ni bala ñoo ñëw ci actualité yi nga xam ne sëriñ bi saa su ci ñëwee joxe ci xalaatam ca gën gaa rafetu joxinam. Tey bëgg nañ ñu waxtaan ci ndomb ak loxo. Waaw.
Mu daanu wala?
Ah.
Am ma diglu rek.
Waaw, nga diglu rek. Ndomb ak loxo ak ndomb ak maanaam jiital. Lan mooy loolu, dinañ ci ñëw. Waaye itamit lu jëm ci wàllu xala. Assane, mbaa yëg nga ni mas naa am koo xam ni biñ ko mayee soxna ak bi mu koy jël, daanaka toll na ci 4 mois, 4 weer.
Wallaay.
Wallaahi fu nekk dem na fa te mënta jëfandikoo soxna soosule. Saa su demee ba jàpp ni daal am na li mu bëgg, buñ ko joxee soxna si, bu demee ñu naan ko changé néeg beeg, yow gi jëlee ko fële, indi ko Dakar, yóbbu ko fële, yóbbu ko ci àll ba, waa ji fu ne dem na fa. Mais nag après mujj na kii, dinañ ci ñëw ci xala googu. Bayre itamit dinañ ci ñëw, ñett yi lañ bëgg a waxtaane. Waaye balaa loolu nga dugg fi ñuy jaaree ci bunt bi, muy nag wàllum listixaar. Moodu, nga affiché waale ma numéro téléphone yi.
Waaw, listixaar mi ngi noonu mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa listixaaru, bu dee yaa ngi Sénégal 24 heures sur 24 sëñ Abdou day seet. Bu dee yaa ngi bitim réew, juróom benn nit kese lay jël, du ko weesu yow mi nekk
Ne déet, xaaral, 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 xaaral. Assane, baal jabol lii Mi ngi yaa ngi koy tooñ te nit ku baax kenn du ko tooñ.
Ñu ngi may tooñ de.
Ñaari nit xanaa xam ne Assane chaque jour émission bi da ngay am ku bees ku lay topp. Léegi boo nee sëñ bi juróom benn nit lay topp, mu ñëw ni ñaar, da ngay jaxase. Assane, baal jaxase. Àggale.
Ah, ñaar lay yokkoogu ko.
Bitim réew ñaar la wax.
Damaa kan da ko yokk sax.
Waaw.
Kon bitim réew ñaar. Sëñ Abdou, ba léegi yaa ngi fi wala yokku ko?
Waaw, alhamdulilah, di wax doomu aadama yi nañ yërlu seen mbir balañ see dugg, seen mbir leer, ñu xam fu ñuy teg seen tànk, génne seeni sarax, dem seen yoon. Waaye ku xamul fi ngay teg sa tànk, say mbir lëndam, nga dugg si loo war a dund, daana si baax rek musiba dal la. Moo tax yarlu mbiru doomu aadama dafa am solo, ndax mbir mooy gës dugg rek na nga xool lii am na si yow mucc, jig na la wala jigu la, baax na wala baaxul, arrangé na la wala arrangé wu la, nga door see dugg. Kër kër soobu mel ni gumba di làmbatu, loolu amul njariñ. Te alquran dafa ne man kaana fi haazil ahma wa fi laaxirati ahma. Ku fexe ba sa mbir àdduna Yàlla muur ko, mënoo koo gis, bis bañ ci dem sa mbir Yàlla muur ko rek. Moo tax suñ mbir àdduna yi dañ ko war a leerlu ba mu leer, ñu xam fu ñuy teg tànk insha allahu taala. Bët bi seen ñu ngi si deux personnes bitim réew. Sa tur, sa turi ndey, année bi nga judd, amul quatrième question. Jërut nga ñu expliquer li ñuy dund, lu ñu Yàlla xam si yow danañ la ko wax. Bu dee Sénégal nga nekk, chaque jour dama naan heure liggéey bi 10 heures la ba 18 heures incha allah si la ñuy recevoir. Waaye nag téléphone yi day continuer, téléphone yi ba mu heure boo ñu ooyee téléphone, bu dee am nañ temps seetal la Sénégal, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, bul boo si quatrième question, li ngay dund ñu wax la ko. Sëñ bi, yarlu mbiru doomu aadama dafa am solo. Moo tax Sénégal bari na ñoo xam ne dund nañ, dugg nañ ci kàmb, ñàkk xam seen sarax moo leen si dugal. Te it bëgguma doomi ndawi réew mi di làmbatu wala ñuy dugg si ñu war a dugg. Moo tax listixaar lu mën a xettal doomu aadama la, ba du seen ñaari nit lañ si jël bitim réew, ñu bàyyi si xel incha allah. Du six personnes, deux personnes la.
Kon baax na.
Bismillah.
Waaw, mi ngi noonu. Kon xam naa ne dinañ daal di dugg ci waxtaan wi ni mu gën a gaawee.
Incha allah.
Comme ni ko soxna bu waxee, mooy takk xala, ñu takkal la sa soxna nga defaru topp yi ñëw, ñëpp ñëw, bàjjen yi lank ne duñ ñibbi, dañ lay xaar. Saa boo bàccee léegi mu lëndëm, saa boo bàccee mu lëndëm, ba bàjjen ne découragé wu daal di dem ñibbi.
Ndeysaan.
Ñu dem di la gaar wala di la xas.
Boobu xaaral téye ko Assane bu ca teel a dugg.
Damay dina si bokk laax dama ko ndomb Waaw.
Waaw, da ngay résumé. Voilà.
Waaw, bu wàccee leerul. Bu ñëwee fii day wàcc day leer wala waaw, ndomb gi seereel bu la nit tooñee seere ko ba mu expliqué.
Déedéet Assane, yow wuy ma tee ngaa bañ a commentaire te laaj.
Ah waaw, sëñ Abdou, ndomb ndomb ak loxo gi pour lan la?
Waaw, mais Assane,
Xam nga alquran dina wasaabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabun. Jërëjëf si alquran di aaya bi nga ma motalil. Te it ndomba gi ndomba jiitu la tudd.
Jiitu.
Bu la Yàlla dimbalee nga am ko, jiitu nga say maas. Te lu yéeme la, kenn du ko takk sa loxoy càmmooy, Ndax damaa bëgg nga bokk wa asaabul yamin, ma asaabul yamin, bokk ma nga bokk ci côté càmmooy. Maanaam xéewal gi la Yàlla defal waa aljana ba tudde leen waa asaabul yamin. Téere boobu boo ko taxee sa loxo ndeyjoor, tabaarakallaahu, loo yotu da nga ko jot.
Ok.
Sa tur Yàlla dana ko yëkkati, da ngay am xabul te da ngay am xéewal. Ndomba gi daal boo bañee ubbeeku bu ko takk. Boo bañee mucc bu ko takk.
Boo
Boo bañee sa tur bi yëkkatiku bu ko takk. Xam nga yow da nga xam ndomba gi lu ñu koy liggéey, ñu ngi koy liggéeyee ñaxu ñeppentaan.
Waaw, ñeppentaan.
Ñàppentaan bu dee ñum saalum saalum yi dañ xam lan mooy ñàppentaan, mooy ñax goo xam ne boo xasee tàpp sa yére bi pour nga dindi ko da ngay am sérieux problème.
Waaw, doo ko dëgg la, jafe mën nga ko dindi sax mu taq ca.
Waaw, amul benn werante. Gis nga bu la Yàlla dimbalee nga takk ndomba gi, teraanga dalay takk, am dalay yomb lool te Yàlla dalay may kaaraange, nit du la dogaale. Gis nga sëriñ bi, boo bañee ubbeeku bul takk ndomba gi. Boo bëggee loo yóotu jot ko rek amal ndomba gi. Waxuma nag dóor mu daanu la, ndax xeexloowuma kenn.
Waaw waaw.
Ndax ndox moom gi boo ko takkee doo taseeg noonu bu lay gàllankoor bay xeexloo nit.
Très très bien, sëñ bi daal man bëgg naa la.
Gis nga nit ñi nañ uti ñaan te bàyyi xel. Damay gis ñoo xam ne dañ naan la dañ lay jox tul nga di ko essayer, loolu du xam-xam. Gis nga xam-xam dëgg sëriñ bi, boo ko amee li lay gàllankoor doo taseeg moom, doo taseeg borom pega fetal, doo taseeg borom paaka, doo taseeg. Am na ñoo xam ne dañ lay jox tul ne la essayer lay bañ, tappale la. Gis nga am na xam-xam yoo xam ne boo ko tànkee amee ku lay noonu wala mu lay gàllankoor du ngeen daje, bu ngeen toogee rek mu jug dem. Gis nga am na loo xam ne boo ko amee oto bi nga dugg sax da ngay sécurité oto boobu du dog, bu amoon dëmu dana génn, oto bu du def soog, jinne du ko këpp, rab du ko këpp. Mooy ndomb gu doy waar la. Heure bu la Yàlla dimbalee nga am ko si at 2021, balaa 2022 nga yokk. Boo ko amee 2023, balaa 2024 nga yokk. Boo amul kër da nga ko am, boo ubbeeku wutoon da nga ubbeeku, boo amutoon tur da nga ko am. Ndomb gu mën a xettal doomu aadama waaye nekkul ngaat mu daanu, nekkul dóor daanu. Waaye indi bu la Yàlla dimbalee nga am ko, say noonu doo te ceeg moom.
Très bien.
Lu mën a xettal doomu aadama la, ndomba kaaraange la. Ñu ngi koy liggéeyee si ñax bu tudd ñaxam ñàppentaan, teraanga dalay tax foo mën a nekk insha allah Yàlla dalay yëkkati. Nan nit ñi uti xam-xam bu soob Yàlla.
Voilà, léegi Assane, pour contribuer foofu, xam nga man des fois damay dugg di centré di leen bàyyi ngeen kii. Dafa am ku nekk ku ñu nekkaloon caaro yi, xam naa ñi may dégg war nañ koo xam. Daraan bàkkoo ni dafa am xam-xam ba am gàllaaju kuutaay gi sëñ Abdou di wax.
Wallaay dëgg la.
Maanaam di wax ni moom fu coow di am du ko fa fekk, fu mbir di musiba di amee du ko fa fekk. Benn jour ñu toog di waxtaan ba yàgg mu dugg palaasam am ku muy wat wat ba pare génnaat, daa génn rek dal bi daanu.
Wallaahi tallaahi wallaahi.
Waaw, te man ni ma ko xamee ba fii may waxee ba caaro yi musuma fekkee fu coow amee caaro yi mu nekk fa.
Waaw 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 waaw
Waaw, muy gàllaaju mu tegtal ma ci gàllaaju kuutaay gi muy wax.
waaw waaw
Te yow it amul nga jërul ngay dëgg mu xam nga ni gàllaaj googu am na kuutaay. Am na ñoo xam ne coow du leen fekk fenn mukk.
waaw waaw. Am na foo xam ne loo xam ne boo ko xasee am
Waaw, mu ne xaj di ma xool mel ni ku xamul li may wax di.
doo fekkee musiba.
Waaw.
Avant ngay ñëw lay musiba bi am wala après boo demee, waaye sa ne musiba du la fa dal, doo ko fekkee mukk, amul benn werante. Sëñ bi mag ñi ñu am yittee si xam-xam lañ, te it xam-xam da leen daan jaral laxas réew ba réew ngir uti xam-xam. Xam-xam da leen daan jaral laxas dëkk ba dëkk pour uti xam-xam. Te it jamono bu njëkk la xam-xam jafe woon te moyen amul, ndax moyen amul woon. Moo tax mag ñi seen xam-xam bu njëkk liñ ko daan jëndee lekk mu lépp mooy xidma. Da ngay dem si nit koo xam ne day yebal doomam ak ay taalibeem yépp ñu dem xidmaal ji sëriñ pour ñu jox ko benn barke, benn mbir moo xamante ne mën nañ cee barkeeloo àdduna ak àllaaxira. Ñoom amuñu woon njëg bu ñu jëndee, waaye amoon na ñaq di liggéeyal sëriñ bi, pare ñu jox leen boot. Loolu lu mu leen jox rek Yàlla def ci tawfiix. Loolu leen daan jaral mag ñi. Léegi nag moyen am na, na ndaw ñi yëkkati xaalis ñuqi pour uti xam-xam pour ñu mën a téye lu wér. Moo tax ñett yi ku ko amut mënoo am barke. Boo ñaqut, ñaquloo benn kilifa, am ñaquloo benn nitu Yàlla, ñaqoo benn sëriñ daara na da nga am barke, xel mënu koo nangu. Gis nga sa sëriñ mayam kii lay yor sa entreprise nga di ko liggéeyal, boo bëggee lim lay jox Yàlla di si def barke, da ngay sonn si ay mission am, ndax Yàlla barke mayu ko, da koy jaay.
Ñuqiloo.
Wala nga dugg ñuqil waxtu wu ne ngay liggéeyal sëriñ bi di ko jox addiye, mu da lay gërëm da lay jox mbóot, wala nga di ko ñukki ñukkeel. Waaye ñaqoo ñuqiwoo ñukki ñukkoo ne da nga am barke, xel mënu koo nangu. Yàlla mayuwut day jaay. Alquran nee na inna allah astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Aljanaa ngi ne mayuma ko, dama koy jaay, bakkan bi rek wala alal ba mu jeex. Incha allah bu doon ne Yàlla day jaay day maye, kon du seetaan saaba yi te ay jaasi nga dem takk jabar bees, dem sa xare bi ñu rey la, sa jabar perte la.
Wallaay.
Aljana Yàlla mayu ko, day jaay. Incha allah nañ uti xam-xam.
Aywa.
Te it Sénégal moo nekk sëriñ ci soin bu nit ñoo xamante ni dañoo doy waar. Da ngay wax xam-xam, nit oo la téléphone naan la fay naa si 6000. Te it am na loo xam ne mën naa la siñ nga waaw, wala nit ne la damaa bëgg nga defal ma sangat bi nga doon wax si télé bi, waaye 7000 laa lay fay.
Maanaam pour nga jox ko xam-xam bi.
Xel mënu koo nangu. Yow yaa ngi am kër gu mën a jënd sama dëkk bi ma dëkkoon Taïba Mbéyeen, li mën a terrain bi ma di jënd foofu nga am, ngay laaj loo xam ne këru almadi nga bëgg.
Ndax xel mën na koo nangu?
Waaw, dëgg la de.
Gis nga, am na lu mag ñi dañ lay jox xam-xam, nee na walaw sa doom nga di ko jox, bu la yëkkatul million jox la ko, bu ko jox xam-xam bi. Ndax am na loo xam ne gis nga dafa am si yenn si mbóotu Yàlla yi, dafa am xayma mooy njëkk. Dañ naa la boo joxewul temps mënoo dagg njëkki. Waaye nag du tere lépp am na ndimbal, am na ñoo xamante ni bu dee seen moyen amoo ko, am nañ yoon boo xam ne boo ñu la joxee 4000, 5000, ñu jox la ñaan, waaye mbóot yi mag yi mënuñ koo joxe si loolu.
D'accord.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès. Bu fekkee da nga jóge Dakar comme ni mu koy waxee ak foo mën a jóge, soo wàccee péage bi rek, premier rond point bi nga jot à droite, nga jàdd ci rang-rang boobule. Soo dawee tuuti da nga gis tableau bi ñuy wax Madinatu Rahma. Xam na à partir de tey sax émission yi ñuy defaat dinaa fexe moo di ko illustrer su ma tollee ci loolu. Bu ko defee ngeen am ay repères. Bu ngeen jógee nag Thiès bay génn jëm Dakar wala Mbour wala fu mën a doon, dernier rond point bi ngeen ne mujjee jot avant ngeen dem ca péage ba, mi ngi nekk seen gauche, ngeen jàdd incha allah. Bu lu may loolu, bu dee da ngeen a bañ réer ak yooyu nag, woo leen ko ci numéro yooyu di affiché ci barre écran bi, Baye Assane Mesere. Kon boog dese nañu li nga xam ne mooy xala ak bayre.
Waaw, léegi est-ce que du mu mujj xala bi sax ta dina si bayre bi?
Waa acca.
Voilà, sëñ Abdou, bayre nun bayre la pour lan la? Bayre pour jigéen wala bayre pour liggéey wala bayre pour wax wala bayre pour sàmm wala bayre bi si lan lay dem? Ndax bayre beet ndax am na kaaraange, ndax bayre beneen sama bayre bee dem xëy daje yëpp numéro ba de presse bayre bi.
Waaw. Waa, alhamdulilah, sant Yàlla dafa am solo.
Ah, daa am butéel boo laaloon.
Bayre, waaw.
Dafa am solo si doomu aadama. Di leen laaj question yi ngeen am fa ngeen koy jëlee dafa xaw a raar si jamono. Te it nit ñi dañoo soxla tur, dañoo soxla ubbeeku, dañoo soxla leneen ak leneen. Gis nga Assane, bayre ñëpp ko war a am. Maanaam boo nekkan taalibe sax di liggéeyal sa sëriñ, da nga war a am bayra, ndax sëriñ bu la gisee bëgg la, jox la lu mu joxul benn taalibe. Bayra booy nekkee employé nekk si barab di liggéey, da nga war a am barke, sa kilifa, sa directeur bi bëgg la, man si yow loo xam ne mënu ko seen employé yi. Lu mën a xettali doomu aadama la te mën a dimbale nit, bayra dafa am. Dafa am bayra bu mag boo xamante ni mag ñi dañ koy liggéey si géttu nag. Wasa sor ba sax si gétt ak nag lañ koy liggéey. Da ngay ut juróom-ñaari gétti nag, bu si ne wasa sor dafay sax, nga ut si xob yi, ut si ren yi, incha allah liggéey si xam-xam boo xamante ni tabaarakallaahu sëriñ bi du góor du jigéen du mag du ndaw. Waxuma nag bayraab làmb. Am na ñoo xam seen bayra si làmb ji la am, boo ñekkee si làmb ji ñëpp mbooloo, boo leen wanee ginnaaw, bu ñu nekkee public bi di dox yaa ñëpp a yem.
Dëgg la.
Loolu bayraab làmb la. Bayra bi nag bayra général la. Waxuma nag nga te tàng-tàng bi nga xalaat naan bu mel ni bu Ousmane Sonko bi, loolu du bayra, loolu cërëb Yàlla la. Cërëb Yàlla moom ñëpp a koy bëgg ndoor, ñëpp a koy nangu, amul lii. Waxuma ne rek incha allah bu la Yàlla dimbalee nga am bayra bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey si géttu nag, juróom-ñaari wasa sor si sax si gétt nag, nga wut xob yi ub si rem yi, nga sangoo sangat bi may ànd ak incha allah àdduna dañ la dégg. Dafa am bind mu doy waar nag bi mu ànd ak, ñu ngi koy bind si li ilaafi quraysin, benn lim bu mag nga di ko sangoo. Asan, wallahi wal quran, Yàlla dana la defal tawfiix, dana la may benn bayra bu mel ni bayra Assane Mesere bi, ba xam ne policier dañ lay waxtaanee, nit ñi di la waxtaanee. Xam nga soñ bu man Assane da léegoo daf may xaw a yem tuuti.
Waaw waaw
Dañoo ànd sa benn dëkk, ma gis benn pël mun a copp si taatu garab.
waaw.
Sama xaan tàng-tàng ba avant muy wax Assane Mesere, li may xalaat ma diw sàng fan lay jëlee connexion. Nga xam ne kii waaw ma nga toog si copp taatu garab, ñu mujj ma accan maa ngi lay bégg.
Ah, te ma nga ne copp ca taatu ngeer ga.
Sama xel mi ngi si xaati si tàng-tàng bi ne waa kii fan la war a jëlee connexion bay seetaan Assane Mesere. Moo tax yal na ko Yàlla defal tawfiq te Yàlla defal ko cat.
Amiin waay, amiin amiin.
Waxuma la bayra bu Ousmane Sonko bi, waaye bayra bu mel ni bu Assane bi Yàlla mën la si dimbale.
Waaw waaw.
Adduna di la waxtaanee, réew mi di la déglu.
Waaye yombul de.
Juge ak magistrat yi di ko waxtaane.
Waaw, loo def mu saf nit ñi. May ànd ak moom benn police bi jàpp si loxo bi ne ko Assane, dëgg dëgg ñun dañ lay seetaan, dañ lay tiitoo.
Ah.
Xam nga bu njëkk nit ñi dafa am homme de tenue yoo xam ne ñoom ñooy sàkku pour nga xam leen, waaye am na loo xam ne bu la ko Yàlla defee ni ñoom ñooy sàkku pour xam la, di la bëggee, di la tiitaroo, loolu ndimbalu Yàlla la.
Waaw, wallaay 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 wallaay.
Te it xol bu rafet moo tax bayra lu ne tuddee nañ ko.
Samay soppe lañ de.
Yenn si olof yi dañ koy tuddee bàyyi ree. Ku sa bàyyi bég si yow rek nga am bayra, ku sa bàyyi kontaan, sa bàyyi ku sa bàyyi reetaan mooy gërëm si yow ba sa xolam sedd, Yàlla may la bayra.
Dëgg la.
Waaye nañ ko gunge ñaan. Gis nga géttu nag dafa am lu doy waar lu si am. Mag ñi bu njëkk, waaw, boo demee si àll bi da nga am ñoo xam ne bu nawet jotee dañ laa la luye naa la sama tool bi, nga jël sa gétt gi yeew ko fa,
Gétt nag nag.
Waaw waaw waaw.
heure boo fa jiyee rek ngis kéemtaan.
Waaw, kéemtaan kay.
Fa nag yi nekkoon, bu dee gerte la, gerte ga day naat, day baax.
Rafet.
Bu dee dugub la, dugub ja jëruñ engrais. Lii moo gën a fort engrais. Moo tax bayre bi incha allah boo bëggee alal Yàlla jox la ko. Waaye nag waaw, siru ndax kéemaan la, na
Kon nag dafa am kéemtaan nag, jëmmi nag.
Kay.
kéemaan la. Yonentu Yàlla Moussa bu xissa bi amoon dalaa la nettali xissa ba mu jaar ak nag. Moo tax nag lu doy waar la.
Seet.
Doy waar moo tax Yàlla tuddoo ko saar si alquran, suratul Baqara, mooy saaru nag wi. Nag lu doy waar la te mën a xettal doomu aadama. Waaye sooy bu Bayre bi amut kaaraange.
Amu ko.
Déedéet, nañ ci bàyyi xel. Bayre rek la ak ubbeeku. Boo bañee sa tur yëkkati ko, bu ko laal. Boo bëggee nit ñi xam la, laal ko. Boo bëggee nit ñi tudd la tudd, laal ko. Boo bëggee xewal, laal ko. Waaye amut kaaraange. Waa tax bayre dafa war a ànd ak kaaraange. Dafa am janax yu defoon fu ñu toll si sëriñ, ñëw benn kilifa ne ko luñ bëgg mooy nga ñuy defal bayra. Heure bu ñëwee sëriñ bi ne ko sëriñ bayra rek lañ bëgg. Sëriñ bi ne ko ah, mu ne ko waaw, soxluñ xaalis, soxluñ kaaraange, soxluñ dara, bayra rek lañ bëgg. Sëriñ bi defal leen bayra. Ñu ne tëll rek juróom-ñaari muus copp si buntu néeg bi di leen xaar, ñu daw dugg. Ne ko sëriñ bi da nga fàtte kaaraange. Kon bayra dafa am lu ñu koy codé.
Waaw, kaaraange.
Gis nga kooku bayraam man na wa daay bu doon ne amul kaaraange bu génnoon rek, wax dëgg Yàlla bayra bi du ko jariñ.
Wax nga dëgg de.
Moo tax Sénégal da nga fay gis ñoo xam ne Yàlla may na leen tur, danañ tàkk daaw waaye ren doo leen dégg, ndax am nañ bayre waaye amuñ kaaraange.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy tàkk tàkku ñàkk daaw jéeg gisoon ngi leen, at yi passé gisoon ngi leen, waaye dañ ne ku muus. Te it am na loo xam ne bu la Yàlla taalee nga dof dof lu ba fay min def mënatu laa taal. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax nit buy man na am yitte si jëmmam, am itte si entourage am. Am na foo xamante ni bis boo fa xasee dugg pour nit may la loxo dana jafe. Nañ ci bàyyi xel, dégg nga.
D'accord. Waaw, léegi ci diggante nag ma buruxlu laaj foofu, dafa am nag bu weex, nag bu xonq ak nag bu ñuul.
Waaw waaw waaw
Bulo.
Wa ak nag bu bula.
waaw waaw.
Ay Assane Mesere.
Sëñ bi dafa am zaaru nag yoo xamante ni loo bëgg si kaaraange boo ko amee si nag bu ñuul Yàlla defal la ko.
Kaaraange.
Dafa am nag yoo xamante ni dañuy ñuul kukk, seen biir bi weex.
Waaw waaw.
Loolu gars yi dañ ciy def not bu doy waar. Bu dee borom nag biir yu weex yi, loo bëgg si tàggat tubaab mën nga ko si am. Bu dee nag yu ñuul kukk la, en xam-xam boo si jëfandikoo nga peese sa poids jëfandikoo ko, ku la liggéey ñu def ñu utal ko nagu dëj. Bu dee nag bu weex tàll la, am na yoon bu gaaw bu si nit mag ñi di liggéey si alal, amul benn werante. Bu dee nag bu xonq la, am na yoon bu mag doy waar bu si mag ñi liggéey si fay dansé, moo xam coow wala kuy waaj a dem prison wala nangam ak nangam, mooy fay dansé daal. Loo xam ne bëgg na laa ëpp loxo, saaree nag yooyu mag ñi dañ ko si liggéey. Waaye nag bu weex man moo ma gënal ndax yoonu teraanga la. Bu dee nag bu ñuul la, day dindi gàllankoor, te mën nga see def sécurité protection sa jëma, protection boo xamante ni wala laal ñu rey ko nagu dëj. Moo tax insha allah innaha baqaratun safraun la faridun wala bikrun xawaanun bayna dalika faf'alu ma tu'marun, xisa bu du fi mën a xaj. Moo tax am na nag bu zone sax am na, ndax Alxuraan ko yaxal. Nañ ci bàyyi xel. Xeetu nag yi yépp am na.
D'accord.
Dégg nga. Kon da ko jaaxaloon lool bi ma ko waxee lool.
Kon mi ngi noonu. Waaw waaw waaw, jëmmi nag kon wax nga dëgg, kon am nay kii.
Jaaxaloon na ko lool.
Man moom bu ñuul bi bu ma jekkaateeg dëgg-dëgg dinaa ñëw nga defal bu ñuul bi, ndax réew mi foofu la toll.
Waaw, réew mi fala ñaan sëriñ
Waaw, réew mi foofu la toll.
Nga def ko
Bu ñuul bi.
bi am na.
nga def ko ñaata saam.
Déet, bàyyi loolu rek parce que sëñ bi sama xel a ngi doog a ñëw. Assane mi toll nañ fi ay jamono mu naan ñu nañ rey nag bu ñuul ci buntu solution. Ba saanaan ba Assane dimbali ñu mu ñuy reyloo am nag bu ñuul.
Waaw, xam nga histoire booy déglu léegoo léeg ñu naan kilifa diine yi dañ daan dem seen buntu armeel ñu fay fekk ay nag yu ñuul ak yu ko xamul ñu fay rey ak maanaam xeet boo bëggee dindi gàllankoor yu nekk sa jëmm ji nga leer na nit mënatulaa gàllankoor, am na yoon bi ñuy def si nag bu ñuul.
Waaw.
Am na noo bi tamit boo bëggee daane ponkal kilifa goo xam ne anti lu ku mag la nga bëgg koo daane, am na secret bu si mag ñi liggéey si nag bu ñuul pour daane la. Waaye booy rey nag bi au lieu nga tëree ko càmmooñ nu ñu war a rey nag dañ koy safaane tëddee ko beneen côté mu jublu xarfo, mu jublu sow.
Boobaa duñ ko lekk. Su boobaa duñ ko lekk.
Waaw, xam nga lépp loo rey te Yàlla taxu ko, reyoo ko bismillah, amoo droit lekk ko, sariya dala koy tere.
Mais déet waay.
Waaye nit ñi du lu leen sariya tere la ñuy def, lu si ëpp lu leen sariya tere dañ koy def.
Mais boo ko reyee pare nooy def yàpp bi boo ko lekkul?
Waa gars yi nit ñi xam nga nit ñi kilifa yi léegoo léegi danañ saraxe loo xam ne xamuñ lu tax ñu saraxe ko. Moo tax man sama waa kër duñ lekk sarax, nañ def attention si sarax yi. Am na bépp sarax boo rey da nga koy rey, da nga koy rey pour mystique, wala da nga koy rey pour jubale ko ponk, wala di ko rey pour di ko reyal pour xërëm, wala di ko rey pour jalang, wala di ko rey pour petit fitis, Yàlla bëggul.
D'accord.
Gis nga sarax saaru yoo heure boo xamee ne lii diw sàngam féticheur tax mu rey ko, nga di ko lekk, sa njaboot di ko lekk, am nañ problème ëllëg seen mujj du baax. Waaye nag boo xamut Yàlla du la si topp, loo xam xamoo ko.
D'accord.
Waaye nag lépp loo xamante ni diw sàngam da koo rey te tudd bismillah, di ko tudd pour xërëm, wala muy tudd pour fitis, wala muy tudd pour jalang, wala muy tudd pour leneen, lislaam nanguwut pour nga jëfandikoo ko.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Waaye man waxuma ne kaadaru dagan bi ak xaraam, damay wax kaadaru xam-xam lu mag ñi daan jëfandikoo incha allah.
D'accord. Mi ngi noonu, jërëjëf. Xam naa Modou après nga bindal ma ñaata minute la ñu am ak ñaata moo ñu desee, ndax ñu ngi dugg ci wàllu xala gi. Buñ cee paree war nañoo dugg ci actualité yi. Bu ko defee loolu moo may rek soo ma waxee ñaata minute la am, parce que tey damaa fàttee jël chrono bi. Assane, kon boog xala, lan mooy xala ak nuñ koy dindee, ci loolu ngay dugg.
Waaw, am na solo. Xam naa kon bu ñëwaatee rek demaat sax si xarum tabaski yi man.
Waaw, bu ñëwaatee waat fekk tabaski gën a jib si, waaw.
Gën a fi ñëwaat. Am na xar moom moo waxoon da nga ko yóbbu si àll bi ñu rey ko fa, wàcc ko fa, bu fa dikkaatee fekkaat ko fa, loolu lu jafe la.
Waaw, d'accord.
Lépp danañ ko leeralaat si biir di ñëw. Sëñ Abdou, xala maam ki nga xam ne takk na soxnaam, topp yee ñëw, doomu baay ba ñëw, ñëpp ñëw, mu noos ganale ba ngoon, mu xëyaat bët set, ñay ñibbi ñibbi, bàjjenee toog di xaar, topp yee toog di xaar, mu bàcc leerul, mu kërti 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 ba bëgg a dee, munu sa dara. Waaw, léegi loola ndax da ngaa am solution ba mu man ca dara wala amoo solution?
Ndeysaan, jërëjëf si laaj bi, ndax réew mi sonn nañ. Am na ñoo xam ne lii duñ si waxtaan mukk, foo leen fekk garabu ngóora rek la ñuy wax, la koy doole da koy wàññi. Te dafa am importance te dafa am solo, te it nit ñi dañoo sonn si côté boobu. Xala soxor, am na ñoo xam ne dañ lay gis diw sàngam ne ah diw sàngam samp na kër, xaaram ñëw tas këram, xaaral ma tas këram. Maanaam sa xala du dara, bon rek la ak soxor. Muy benn. Am na koo xam ne yaag moom jotewu leen dara, waaye da nga xam ne kii samp na këram, mi nga am njaboot, mi nga am nangam, nga ne xaaral ma dem tas këram, danaa lakk lu bonam. Nga dem liggéey li ngay liggéey si ay jat, si ay fas, si ndox mu glace, si yu ko nuru, si kànnaar. Muy benn. Xala jigéen dana ko xeexee wu jëm. Da nga gis koo xam ne danaa la bu ma aayee sama aaw bi danaa man, bu ma demee si kee damay ciiku rek ba set, du ma man dara.
Waaw, waaw, bàcc du leer na.
Muy deuxième. Am na koo xamante ni dafa am benn xale bu jigéen bu mu bëggoon, ñu yàgg ñoom ñaar, Yàlla dogalu seen diggante, keneen jógee fële takk ko, nga ne takk na ko waaye du ko jariñoo, danaa lakk lu bonam, yow affaire am dootu mën a jógati. Am na koo xamante ni jotewu leen dara, dafa ngoro ji dëkkab jaambur, ñu may ko fa jabar, mu war a ñëw noos si, war a fanaan ak jabar ji, am saay-saay bu jógee fële làqatu si koñ bi takk xalage, borom këram du mën a jugal. Lépp xeeti xalale yoo xamante ni bu nekkee si nit bu dañut ëllëg, bu yàggee si moom mën naa dem ba tëlalee ko spécial. Xale tamit jigéen dana ko xeexee wu jëm. Da nga gis ñoo xamante ni dañ naan la man bu ma aayee fee damay man, bu ma aayee fii du ma man. Am na ñoo xam seen kànnaar rek lañ leen defal, ñu dugal fas-fas yi, dugal ko si biir tëj. Maanaam bu sa jëkkër aayee sa kee fégal na si yow, nga tëj. Bu àggee tus yaram bi yëpp ay fasu, du man dara. Bu amee ñaari fanam war a ñëw si yow nga tëjji,
Man de bu dama du ma bàccee, du ma bàcc fenn.
nga tëjji, mbir mi mel ni meloon. Am na ñoo xam ne dañ naan la def ko si frigo bi fekk mi ngi congelé, tabaarakallaa waa ji du man dara. Léegi nag bu dee sa jëkkër dafa aaye si keneen, da ngay gaaw dugal ko si frigo mu congelé. Bu fanaanee foofu di commencé fudd rek, di jàmbat, di ciiku ba set, du man dara. Bu ayee bu waree fégal ñëw si yow, nga gaaw dugal ko si gaz bi tàngal ko, ndax boo xala buñ ko congelé, bu dee congelé la congelé bu tàngee rek xala ba dañ na.
Ah.
Boo bëggee dóoraat da ngay dem dugalaat si frigo bi mu glacé, affaire ba dëgëraat.
Seet.
Bu dee xeet yi bon bon yi nga xamante ni jigéen dana ko def, góor gu saay-saay dana ko def, ku la kañaan dana ko def, heure bu lay Yàlla nattoo si bu mën a doon, am na xam-xam boo xam ne mag ñi dañ koy def, boole ko bopp rëbina nga baxal ba mu bax, naanal ba sa biir fees, li si nga dem sangoo ko, amul suba, tey tey nga koy sangoo, tey tey ngay bàcc.
Muy leer nañ.
Waaw, lu mën a xettal doomu aadama la. Gis nga sëñ sooy bu mbiru sëy nit ñi dañ ko war di waxtaanee.
Seet seet.
Gis nga góor ak loo mën a am si àdduna, boo nekkul góor buñ téyee sa awra rek sa kër tas na.
Dëgg la.
Te it góor ngóoraa tax ñu koy wax, te dund mënoo dara sa jabar, doo góor.
Déedéet.
Nañ faju ji te uti xam-xam te sécurité sa jëmm yi. Lii kuñ takk xala ak nuñ la mën a yeewee ak nuñ mën a téyee sa awra, boo ko naanee benn yoon sa biir bi fees nga sangoo ko, incha allahu dama uti garabi solution, Yàlla defal la tawfiix li nga bëgg am. Léegi nag mu tere mu des yoon boo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga ut xaalis saraxo silmaxa ne ko delloo, mu delloo la. Am na xam-xam bu si mag ñi liggéey, nga sangoo ko benn yoon, sa ngóor a nit du ko téye.
Ah, da ngay dem nga sarax ko mu delloo la.
Waaw, maanaam bu si misaal nga ñëw ne ko jox ko 500, mu jël ne ko jël si 250 wala jël si 100 francs, mu delloo la. Incha allah nga lim la delloo nag nga boole koo saafara bi sangoo ko ba pare saraxewaat ko. Sëñ bi nit ku Yàlla bind si àdduna mënut laa téye.
Loolu yow ku la ko indi am nga ma am
Waaw, xam-xam la sëñ bi, lii bu la Yàlla dimbalee.
nga xam nga yow li ngay wax yëpp da nga xam nga yow yi muy wax yëpp daan mag ñi mag ñi da
Yow Assane, lan nga yow looy mel ni ku màndi nii?
Waaw,
waaye yow loolu fi mag ñi, loolu fi mag ñi bu ko nit indee moom da nga ko assuré moom.
Waaw, non, mais mag ñi non day dëgëral li muy wax. Waaw, bu nee mag ñi moom la
waaw, xam-xam la, xam-xam la. Am na lu ñu si gëstu ba Yàlla teg ko suñ loxo, waaye duur lu ñu moom.
Ah, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah.
Mbir yoo xamante ni si fi lañ ko fekk, si maam yi lañ ko bàyyee la jógee.
ci mag ñi la ko jëlee.
Bu la Yàlla dimbalee nga def ko, nit mënta dem si sëriñ ba xool mbiram diw sàngam ba mën koo gis ba léeg liggéey amut. Gis buñ ko déggoo
Même buñ ko nangoo nag da nga ko indiwaat, mën nga ko nangoo.
Sëñ bi du
ma ne la buñ la takkalee xale nga def ko naan saafara bi.
Non, nangu waxuma takk nangu laa nga nuyu nit
non
Non,
mu yóbbu.
sëñ bi duggul ci yooyu, ay ñeengo, ay ñeengo, ay awra, sëñ bi duggul ci yooyu.
man yow ay ñëngu yooyu joxuma si, yooyu joxuma si, ñëngu mënuma ko.
Ah, mbiru awra nga wax ni mën nga si am nga si
No, déedéet, kuñ takk xale xale ak kuñ jël ay
Takk bi laa wax, kiñ takk xala, kuñ
loolu kay daanaka
awraam.
tee sa awra déedéet,
benn la rek, kuñ téye sa awra kuñ yóbbu sa
Assane,
bii dañ ko yóbbu te yóbbu bi du dëgg, dañ la nax muur la, yooyu doxuma si.
awra. Waaw, bii ñu téyew.
Dafa am yoo xam ne l'islam da koo araamal. Te man xeet yooyu du ma si dox.
Ba sa caaxaan yi.
Ñéngoog man laajuma xam-xam bi te gëwuma ko te duma ko gëstu. Am na loo xam ne boo ko defee tamit nee naa la même sa weccatu silmaxa bi nga jëfandikoo xam-xam ñéngo bi tesee leen jox ko sa fukki loxo mënu si yow dara. Ndax ku la gëstu du la mën a gàllankoor.
Ah, war nga ma ko defal de, ndax man damay nuyoo rek. Su ma wàccee nii si bunt bi damay nuyoo rek.
Nañ uti ñaan, nañ uti ñaan. Moo tax mag ñi sëñ bi bala ñoo génne seen kër lu ñu xamaan si ay léemuwaay danañ ko def te jamono ji la gën a raw.
Tiitoon naa sax.
Waaw sëñ bi, nit ñi soxor nañ soxor goo xamante ni dafa am benn waay bu ma woon ne ma sëñ Abdou daaw ñëw naa Sénégal wallahi wal quran te man xam naa ne tëlewuma bitim réew du ma fi caaxaan mukk, du ma mooy Yàlla, Yàlla musal na ma si.
Dëgg la.
Heure bu ma yeewoo dama yëg sama bopp, waaye bu ma xasee ne bërët yegg si Sénégal wallahi am naa fi un mois ak sama jabar lu teg sama vacance bi ma ko dagg daaw.
Est-ce que
Lu ma xam si àdduna jëfandikoo naa ko. Am na loo xam ne dañ naan sa jabar ji dafa am rab, fekk du dëgg, dañ la téye rek. Xam dafa am xalaw boo xamante ne à vie la jëm, ñoom dañ koy xas tag sëf ko, fu ñu ko sëf ne duñ ko dindi. Loolu moom boo amul ñaan mënu daj. Am na jigéen ñu nit ñu bon ñoo xam ne dañ ko def pour tas sa kër, dañ koy def ci frigo. Fii ak ma ngay classé amul ay fi man amul chaque jour doo man.
am na ñoo xam ne sax ci suufu ndaa lañ koy def, ndaa luy sedd.
Waaw, fu ñu ko mën a def rek fii ak mi ngi sedd rek du baax, fii ak mi ngi sedd du baax.
Waaw,
Wala ñu sëf ko fii ak ñu ngi koy sëf, boo tëddee ak jigéen da ngay fanaanoo ci bëtu ba set doo man dara. Nañ ci bàyyi xel. Te
d'accord.
Waaw.
it képp kum dal wallaay ma dindi ko.
Waaye ni mu waxee nii nag moom dugg na si man na faj rab, ndax bari na xam ne raba leen di téye.
Waa diglu ma, waa xaar,
Assane Mesere
Na raba
waa diglu,
mënu.
leen di téye. Non, dañuy bàcc bi mu leer rab.
waa diglu ma wax la, waa diglu xaaral ma wax la Assane, fii du jomet.
Ah, na raba leen di téye, dama koy wax rek.
Waa xaaral diglu ma rek, waa diglu ma wax la, waa diglul, waa diglul, waa diglul, waa diglul, waa diglu ma wax la, fii du jomet, du débat politique.
No affaire awra bi wër na Yàlla, dama rab moo leen di téye ba duñ mën a sëy, moom xam na ko. Waaw.
Dama lay wax rek, sëñ Abdou laytaane yoo xam nee na koo xam ne sa jabara ko def ci ay pexe,
Waaw waaw.
Wallaay.
dem dugg suul sulli nangam gas nangam dugal ci frigo, nee na boobu mën na ko. Xanaa jeexal na wax, looy dugg ci rab, looy wut ci rab yi?
Na am ñoo xam ne dañuy takk soxna.
Waaw xaaral ma wax la, wuy ma, am na ñoo xam tey la ñuy doog a émission seetaan émission bi. Sëñ Abdou nee na mbirum rab daa na ko faj, mën na ko, mais fajatu ko ba na ko.
Fajuma te mënuma. Wallaay wallaay.
Yow gis nga ka ko way juróom forcé woon ba mu ñëw ci kër ga ba mu kii ko la ca xew.
Ku xelam neexul nag.
Ma ni fajul rab.
Waaw, ku xelam neexul.
Léegi bu ñu ñëwaatee incha allah, waaye ba sëñ Abdou baal ba ñu ñëwaat ci loolu émission
Sëñ Abdou, ku sa xel neexul, ku xelam neexul.
Jërëjëf jërëjëf.
bi. Voilà Assane dinaay commencé wutu xiir, lu leer laa la wax. Mi ngi noonu mbokk yi, kon am nañu Modou bi mu nee ma dese nañ 5 minutes, yàgg na, kon xam naa war nañoo xuus, xam naa ñu jéggal ñu ko rek. Kon Modou, ñu dugg nag ci actualité bi pour wane ne kon sëñ Abdou li ñu doon waxtaanee ci ñetti points yi mooy day ci xeetu xam-xam lay liggéey. Lu ngeen dégg ak lu ngeen duggul woo leen ko. Day liggéey itam ci plante, ndoxum siti daf koy faj, hémorroïde daf koy faj, li nga xam ne moom mooy góor gu néew kàttan daf koy faj. Amoon na ci sunguf bu doy waar boo xam ne nag liggéey moom nañ koy liggéey metti na moom, waaye sunguf bu doy waar te day yokk incha allah ak mën yu bu fekkee ku góor ki da nga manqué li nga xam ne mooy sa sperme dafa manqué. Waaw, bu dee da nga paawu nga bëgg.
Yaa ko wax de, man de ni lan mooy paaw.
Waaw Assane, actualité li ma bëgg ngeen waxtaanee ko incha allah ci 5 minutes, Modou may ma ko 5 minutes. Ousmane Sonko dañ ko barricadé woon, ma ngay football. Ñaareel bi mooy génn ministre yi bi passé moom sëñ Abdou nu mu ko gisee. Waaw,
Waaw, am na solo sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Yoo xam nga mbirum Ousmane Sonko, yaakaar naa leen si ëmp bëriwut. Ñoo baarakate ko bis ba mu ñëwee ba léegi kenn xamul ci lu mu nekk. Avocat yi ne nañ xamuñu ko, ñu bokkal parti ne nañ xamuñ ci lu mu ne. Xeex bi nga xamante ni amoon na fi, bari nañu si dee, bari na si yàqu, coow li ni kur ñëpp ni Ousmane Sonko lan moo tax waxut, ñu ne Ousmane Sonko kat amul fu mu waxee, nangu nañ ay téléphone am, tëj nañ këram, génnut demut fenn. Ci biir loolu ñu gis ko muy fubal.
Xam nga dafa am ñu jaaxle woon te seen xol commencé féex.
Mais fubal, est-ce que moom bi mu génnee waroon na fubal quoi?
Waaw, dafa am ñoo xamante ni boo leen tëjee ba xam ne gisuñ population am na lu leen di wettile, moo tax du feeñ seen stress, du feeñ seen kanam. Gis nga dafa am ñoo xamante ne dañ daan feebar naan Ousmane Sonko fan la nekk, si lu mu nekk, génn bi ak téye bal bi am na solo ndax féexal na xol yu ñu bëree bëree bëri bëri ñoo xamante ni seen doon kumpa mooy gisati Ousmane Sonko ndax dana mën a nekk. Comme que Yàlla suturaal ne la ñu gis, comme que Yàlla suturaal ne la ñu ci jëmm ji téye bal di fubal, dañu xam ne kii mi ngi si forme, dara jotu ko.
Mais gis bi dese naa leer, dañ ko séen nii rek, leerul.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi siy sant Yàlla.
mais bal bi du mystique sëñ Abdou.
Ah, xaw ma nag mënu ma see wax lu ma leerul, am na loo xam ne sama yoon nekku si. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko de.
Ah sëñ Abdou, da ngaa war a gindi gars yi ndax bal bi mystique la wala lan la?
Waaw, ndax gaa yi dajaloo war koo nuñ fexee kii ko mu génn tel bal bi.
Waaw, mu génn di tëll bal.
Waaw, xam nga
Sëñ Abdou xam nga ni lii sëñ Abdou ba pare Sonko bëgg na bal de.
Ah, te bal bi dama ko gis ci làmb ji, bal bi.
Dafa am loo xamante ni actualité àdduna la, mooy fubal ñëpp daw jëm si. Gis nga mag ñu xam secret dëgg-dëgg xam-xam, bu ñu lay jox xam-xam dañ naan la demal ba xale yi di fubal sa terrain bi nga sarax leen bal bi, sànni leen bal bi. Maanaam ni ñuy toppee bal bi di daw seen xol di sedd, àdduna moo lay toppee noonu. Mënu maa wax ne li mistake la wala du mistake, waaye côté bi mu si waxee mooy sant Yàlla.
Dafa am ñoo xamante ne njaaxle gu métti lañ nekkoon, doomi jàmbur ci lu mu nekk. Comme que génn nañ ba ñu gis image am, sant na Yàlla, kii mi ngi wér, xam na ne kii feebarut, alhamdulilah rabbil alamin, mi ngi si këram, mi ngi noppalu, sant Yàlla. Gis nga son bu man sama kàddu chaque jour si réew mi mooy ñaan. Te it ab jullit dafa war a ñaan. Te it nit amul lu ëpp doole ñaan si kaw suuf. Gis nga Ousmane Sonko lu ko dal mënuma si dara, keneen keneen mënu si dara. Chaque jour benn tàllal loxo lañ am mooy jëmale ko si président Macky Sall, mu yërëm réew mi, yërëm askan bi, yërëm Sénégal. Ousmane Sonko def na defut, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo xam, waaye Macky Sall moo yor njégal. Gis nga Assane Mesere, ku la Yàlla dimbale teg la si réew mi, ngay fal di folli, loo bëgg mu am, lu la neex mu am. Boo soxlaa télé bi ñun ñëpp ñu perte ko, boo soxlaa réew mi télé yi Sénégal yëpp jëgmal si yow. Bu ko neexoon suba mu feetloo réew mi yëpp, loolu Yàlla moom la may doole jooju. Waa bakkan yaa ngi dee ngir topp benn jëmm, te it nit ñaa ngi wane ne ñoom ñëpp buñ doon seen jabar yi buñ doon dee, seen doom yi di dee, seen waajur yi du dee, tax du bàyyi, du tax ñu bàyyi Ousmane Sonko. Kon président na jël yërmande jëmale ko si askan wi.
Mais foofu mu baal ma sëñ bi, yow da ngay liggéey ci wàllum fay coow. Léegi ndax état bi wala ci opposition bu ñu ñëwoon mën nañoo ànd, mën nañoo maanaam yow liggéey ak yow ci lu fay coow li wala?
Xam nga Xam nga fay coow dafa am lu ko ëpp doole.
Mooy?
Dañ ne réew mi dañoo nekk si guuta, Sénégal amatuñ droit, Sénégal amatuñ dara, réew mi dafa nekk si guuta, xaalis amatu fi. Te it ñi ngi leb si turu Sénégal ay milliards yu dul jeex te amuñ doole. Ah, nañ garanti loo xamante ni ñu jéggale bor yi, loolu moo ëpp doole lépp. Ñu effacé bor yi. Am na loo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga def ko. Banque mondiale ak FMI ak lu mu mën a doon, milliards yi Sénégal am si bor, ñu annulé bor yi. Dañuy toog rek jéggale ko, loolu moo ëpp doole fay coow yi.
Ok.
Comme que dañ ne Sénégal dafa dugg si góote, xaalis amatu si réew mi, Macky li mu waroon a xar tànki tubéy mooy bor yi réew mi am mu annulé ko. Man nañ ko annulé far ko sa péew Yàlla ba nag kenn dootu ko gisati, kenn dootu tudd bor Sénégal bi. Xam ngeen Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkka dañ ko def liñ def Ousmane Sonko. Barikaate xaw ma lañ koy wax.
Waaw, barricade, waaw.
Maanaam ne ay mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp nañ ci génn. Buñ ko jëndati ak moom, njabootam buñ jaayati ak ñun, buñ leen fekkee sa teen ba ñuy root buñ leen yen. Maanaam daal nañ ko seppi ci population bi, bu ñu waxante ak moom, bu ñu amanteeg moom benn xalaaxa, benn relation. Yonent sallallahu alayhi wa sallam toog benn jour, ñoom nag ñu jël ko mu nekk signataire bu wér, ñu def ko sa kaaba ga. Yonentu toog benn jour ne hee yow sama bàyyi tax lañ defoon sa kaaba ga max lekk na lépp, Yàlla effacé na loolu ba mu des benn baat mooy bismuka allahumma. Maanaam li mu bëgg wax mooy boru Macky Sall yi li muy bëri bëri mën nañ ko aligné, donte bind nañ ko, signature ko ak tamponné ko, tubaab bi yëpp tamponné ne Sénégal am nañ nangam milliard, mën nañu annulé bor boobu, réew mi nekk si jàmm. Gis nga jàmmi Sénégal gii bala maa sañoon bala ñëw Tabaski fi na jeex.
Mais yaakaar na jaam Ousmane Sonko bi, sëriñ bi ci bàyyi Ousmane Sonko la mu dox yi soxlaam, ñu dindi barricade mu dem jëndi xar.
Waaw, xam nga bu ñu ko bàyyi woon ala Assane Mesere dana mën a tabaski.
Waaw.
Sénégal yi feex. Xëy na Macky Sall dana ko jégal. Gis nga ñu muy gracé nii buñ ne suba la tabaski, gëm naa mu bokk si.
Mu bokk.
Gis nga, waaw.
Macha Allah.
Gëm naa mu bokk si ngir jàmmal askan wi, jàmmal réew mi.
Mënu see bokk ndax kii guñ ko.
Ah.
Moom mënu see bokk.
Sëñ bi am na loo xam ne moom attekat yi ka ndigal lañ am ñu leen di jëfloo ñuy jëf, waaye lii Macky Sall bu leen arrêté na bu dossier bu kenn tuddati mu tëdd, buñ ko tuddati mu jeex, dootuñ ci waxati. Ah, la si teg concam yi. Man daal foog naa ne dialogue bi buy Macky Sall di résumé dana si dugal mbir Ousmane Sonko.
Alhamdulilah.
Ah, am nañ ci yaakaar ndax loolu mooy jàmmi askan wi, nekk jàmmi réew mi, nekk jàmmi Macky Sall. Ndax Macky Sall soñ bu ku jàmbaar la, te président liggéeykat 100% la, waaye entourage am ñu koy jàppale si liggéey ñoo amut conseil, ñoo amut xel, duñ wax lu baax, duñ xam fu ñu jëm. Waaye Macky Sall centième yi mu def si réew mi, bu amoon nit ñu matiir dëgg dëgg mën nañoo taxaw won Sénégalais na lii la Macky Sall liggéey pour ëllëg dema mën a rafet. Waaye fi mu toll nii lépp lu mu defoon dañ koo kajamal, gisuñu si dara.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp seen bopp lañ ci nekk ak seen poos, amul njëriñ.
Ayca.
Waaw.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, tey lii la ñu indi woon. Assane, mu mel ni kon xaabaabal nañu tuuti kon ba àjjuma.
Waaw, sant ñëpp, gërëm leen rek.
Mi ngi noonu kon sëriñ bi agsi nañu fi ñi nga xam ne sax xaw nañu xaabaabal tey ay minutes, waaye Moodu may nañu ko ñu joxante kon dig daje ba àjjuma.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm bu baax, di gërëm Modou Diouf ak toog ñu nekk si récit bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Julli gi ñuy dëgmal si Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ko jàmm, tatal ko.
Amin.
Sénégalais yu amul xar Yàlla yombale leen ko, ñu fi amul teraanga Yàlla tombale leen ko.
Amin.
Fi ne mi xew si réew mi daal métti nañu lool. Kullama awqadu naara li harbi atfa Allah, yal na Yàlla fay coow li. Sénégal am jëm kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu, jërëjëf. Tëjee na aaya ba am doole muy kullama aw xadoo naaran, muy lu am solo.
Yal na Yàlla barkeel te taxawu leen. Gërëm nañ leen ci seetaan gi, sant leen, gërëm leen. Alaaji Modou Diouf, jërëjëf. Serigne Fallou Goumbala, Abdou Top ak Ablaye Diallo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.